Xeeti xasida yi. Xasida am nay xeet, am na yoo xam ni njëkk Sëriñ Tuubaa xaadallahu taala maxtaaruloo di dem ci géej gi la ko way, te mooy 12 at yi njëkk demu géej gi, asasin ba jay sasin, mel ni alaaman alaya ak shakawtu ak sindiidi muy wéy. Am na yoo xam ni moo tàmbulee bi mu demee ci géej gi ba nim ñëwee, muy 8 at yu manqué tuuti, jay sasin ba kasasin, mel ni ala innani ufni ala xayri munami ak ala innani arjo min alwaasiil xaqi ak li rabbin xafurin muy wey. Xasida yooyu nag nee na diggam ak boroomam la, digalul kenn mu koy toxal. Am na yoo xam ne nag daanañ ko jàng mu koy dégg, mel ni wala xad karam na ak yaa xayra dayfin ak yaasal busharati, yu mel ne nu moom kenn terewu ko, doonte ci géej gi la. Toog naa ñuy jàng wala xad karam na, Sëriñ Saalihu yàlla na fi yàgg te wér, ni ma buñ koy jàng damay fàttali njaareem ak sëriñ bi. Am na yoo xam ne diggante kasasin la ak bak sasin, muy xaama shahid naa bi karam la ko way. Yooyu nag bëri wuñ lool, bokk na ca rabbi maasaw ak yaa jumlatan fallasu. Li ko waral diggante boobu daanaka ak toog dafay amul, booleeg mujjanteluk bak sasin itam bindu ci dara. Ginnaaw bi mu bindee xamsiya boobu tàmbalee allahu kawni surural muntaqa shaa wala yuwajjihu li ma shaa in shaa. Am na yoo xam ne diggante bak sasin ba wam sasin la ko way, bokk na ci muqaddamatul amdaax bi mu waye gànnaar ak mafatihul bishri bi mu waye ci yéen ci li ñenn wax, ak malu daaru ni bi mu waye njaareem. Xaaj yooyu nag xaaj bi ma yaakaar ni moo ci ëpp mooy bu mujj bi, te mooy 24 at yooyu lim fi way. Waaye lim way ginnaaw géej gi lu man di xew nee na wala ha barakatun lam takkun fi xayriha, am nañ barke boo xam ni nekkul ci yeneen taalif. Mi nga xam ni moom ci jëmmam bim demagul ci géej gi bokkut ak bim ci jugee, ndax wax nañ ni day topp ka ko wax nu mel mu mel noonu, ndax wax day dañ ni day topp ka ko wax nu mel mu mel noonu. Waxi ku dëggal ak ku dëggalul ak ku mer ak kuy caaxaan fi mu ne benn du ci bokk ak moroom ja ab jeexital ci xol. Ba tey président bu wax nañ def nangam bokkut ak chef de quartier buy wax nañ def nangam, te teewul baatub nañ def nangam bi benn la. Waaye chef de quartier bu demoon ba nekk président bu waxaatee nañ def nangam du bokk ak baatam bu njëkk ba. Looloo tax sëriñ bi bi mu jógee ci géej gi la tàmbali di wayaat mbooleem li wayoon njëkki géej gi. Loolu lay tudde tabyidu maanu sixa minal xidam li wacci laa taala la ci arsaxal xadam, dale ko ci matlabul fawseni ak jasbul xulóob muy wéy noonu la ma ko sëriñ Abibu Ilimaan Tuuba waxe. Am na ku ni ma gis na matlabul fawseni bu bokkul ak bi ñuy jàng, boo xam ni ginnaaw géej gi la, waaye teewul bu siiw bi itam defaan na ci dara ginnaaw géej gi. Ba tey lu suumu maalaya san am na ci ba ci waj'alhu rabbi minanan muhajjala jalibatan li minanin muajjala, foofu la ko bàyyee. Ba tey gis bu noonu la lépp lu soomu maalaya sam la. Bokk na ci liñ war a xam nag ni rëyuk xasida ci jëmmu bokkut ak rëyuk maxna. Am na xasida yoo xam ni nag dañoo rëy ci jëmm ak ci maxna, mel ni Nuuru Daarayni ak Taysiru Asir ak Mafatihul Bichri ak Jaalibatul Maraaxib ak Muxaddamatul Xidma. Muxaddamatul Xidma nag Sëriñ Saalihu Mbàkke nee dañu tere ku ko jàngandoo ci benn jataay, wala ku ko def bala mu koo defaat, wala ku ko def bala mu koo defaat mu bis ba delsi. Li waral rëyuk maxnaa nag mooy mujj gu mujj ci sëriñ bi yeneen xasida yi akuk nameelam ca taalif ga. Looloo waral Nooru Daarayni kawe xasida yu bari, mbooleem ay mbootam yu bari ci la ko lëm. Boo ko dee saxal tey sellal dana mujj du bari lu lay jaaxal ci yoonu murit ak leneen ak leneen. Bokk na ci laabiru sëriñ bi buñ seetloo def gim def xasida yi ginnaaw géej gi ñuy xasida yu gàtt ndax muy sawarloo taalibe yi, tey dana waral ñi koy jàng mu gaaw koo mokkal. Looloo tax am mag mu daan wax ku bëgg aajo ju faju.
Deel jàng xasida yu gàtt yi. Boo xoolee diwaanu Miftaaxul Muna Wasul bi Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala dajale, lu ci bëri ginnaaw géej gi la, waaye boo xoolee gis ni daanaka yépp xasida yu gàtt la. Diwaan boobu nag bu yéeme aw nosin la, ndax da ko dëppaleeg xarafi abajada, booleeg dagg tarjumaan yi, lépp itam rajas lay doon, nga xam ni xasida gune léppay nuroo aw daanilukaay. Noonu mu dagge tarjumaan yi nag, keneen ku dul moom wala ku mel ni moom sañu ko. Diwaan bi nag ku koy sotti sotti ndoo noonu nga koy bàyyi, waaye boo ci bëggee jël genn xasida di ko mool, faaw nga wut tarjumaan ja, bu ko amee boole koog moom. Bokk na ci xasida yu gàtt yi: Allahu min kulli karimin akramu man amahu qaada lahu takarrumu, aslim lahu kullaka an imaani wala zimil ihsaani li rahmaani, waajihu bi shukri bila kufraani tukfa hisaabuhu ma niiraani. Am na ñi sëriñ bi nee na moo jàng ab kaamil ñooyam tuyaaba. Am na nag lu wér ci ni moo ko wax. Ba tey xasida gi: saana ilaahi bil munaajihaati wa abadan agna yeddi an haati, bala alayya al ulama wal awliya man la yasaalu quwwati wa xawliya, xasaidi faaxat xasaid al kiram wali taquudu abadan xayral maram, hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munazian wa axshaahu al malik maha tawajjuha nasara allahu liya bi laa ilaha illa hu. Moom juróomi bayit la, te nee na jihaad ju yonente bi sallallahu taala wa sallam bi alihi wa sallama masa jihaad taxaw na taxawaay. Dama xamul ci boppam rek la koy taxawe am képp ku ko jàng itam noonu. Waaye joxe ab dërëm ci gàmmu moo gën a yomb, te nee na ku ko def mel na ni ku teewe Badar ak Xunayni. Yu mel nii nag daa bari lool ci gàmmu, yoo xam ni sax deesu ko wax. Moo tax mu naan: li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu isawnuhu xanil wara yan xattimu, waaye daa ila sihaabihi almuallimu wa bilkitaabati yujibul xalamu. Nañ yem foofu. Xoolal xasida jaawartu, ku ko mokkal duñ la laaj ci sa bàmmeel, te faw da nga texe. Yal nañu sunu borom saxalal mokkal gi, amin bi jaahi xadim. Gis nga xasidat yaxbudu kulli laaha rabbal alamin giñ tënke yawma mawlidi hasa, nee na bayit wu ne taxaw na taxawaay jaamu sunu borom 2 at yuñ nangu. Xoolal ñaari bayit yi, nee nañu ku ko mokkal du dem sawara. Allahu mawjudun bi xayri mujidi fa innahu mujidu kulli mujadi, allahu kamilun mukammilun siwa alkawnu kulluhu lahu wa maawa. Ba tey xoolal ñetti bayit yi, nee ñu ko ko xool doo gumba. Wa xaddimil uxra ala dunyaaka in kunta taaliban rida mawlaaka, wala yaxul ma xustahu min niami tanfadu baynaka wa bayna almunami, wastaxi min nazari rabbika alkarim fa adamul xayaai chimatul laim. Su ko defee waru ci xasiide yi nag, ku ne war na koy daw, te mooy di jël lu nekkul noona di ko wéer ci sa bopp. Am na taalibe yoo xam ni nee ñu bayit wi ko ko wax mel nga ni jàpp nga, ba tax na ñu koy wax jàppe ko am njàpp saa suñ yàkkamtee, te mooy wii bayit: madaliya tuhra bila injaasi man xaadalil am na bila ijaasi. Te fi mu sëriñ bi boppam la ci jublu, te waxul kenn dee ko jàppe. Am na ñoo xam ni seenu bàyyi julli ci yu mel noonu lañ koy tër di wax ni: wajxal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin xubbilat wa sawmi. Xasida yi moo kawe julli. Sëriñ bi wax na ci Mawaahibul Quddus: wa rubba kufrin naashiin musababi an jahli shaxsin bi lisaanil arabi. Bari na kéefar goo xam ne la ko sabab mooy ñàkk xam waxinu arab. Ci misaal, Masalikul Jinaan wax na fa ni am na ñuy firee wa'bud rabbaka hattaa yaatikal yaqiinu ak wóolu, nga xam ni ku jaamu sunu borom ba am ak wóolu mën a bàyyi, te yaqiinu faatu lay firi foofu. Gis nga hatta atinal yaqiinu. Looloo tax yu mel noonu bu ko sëriñ bi waxee itam wërta tax kenn bàyyi julli. Fi mu ne loolu liñ ci war a xame mooy xasida yi bari na doole rek, waaye du la neen. Fi mu ne am na ñuy wax ni benn nen moo kilo ndawal ñooyam, waaye loolu taxul kenn di jëfandikoo benn nen ba bàyyi ndawal, ndax loolu liñ ci jublu mooy nen lu bari vitamine la, waaye du leen.
Su ko defee, li tax li may misaal lépp ma koy dëppale xel mooy gis-gis yooyu yépp ci xel la tege, waaye teguwul ci toxal. Ndax Alxuraan la waxoon inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta, ba léegi dara tuxalu ko. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lam waxoon as-salaatu imaadu diin, dara tuxalu ko. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo lam waxoon waalam bi anna salawaatil xamsa faridatun qatan uqiita labsa, ba léegi dara tuxalu ko. Ndegam xel rekk nag mooy baaxal, nañ laaj xel ni ko ndax nangu nga ni lu baax du doy am déet.